Xam ne kenn mënu ko dindi nag, Adji Mbergane Kanouté, mooy wax ji yow boo koy déglu sax gaw ma nga nekk ci à l'aise. Maanaam fi ñu jaarale Khalifa, jaarale fa Karim, fa lañ bëgg a jaarale ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, muy lu ne fàng nit ñi teg ci seen bët. Ndax jàpp nga ni loolu yow am nga ci loo ci lu ko mën a dindi pour yow? Maanaam naka la ñuy na dañu nekk ci pexeel kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko? Procès bi taxañ nañu ko, procès bu gaawee nii presque kenn mësu ko gis. Fii ak le 30, je pense bien, ñu jëm ci appel bi, ñu ate ko, mu nekk lu gaaw loo xam ne kenn mësu ko gis. Ndax du dëggal li nga xam ne moom la ñuy wax ni pexe la rek ngir bëgg ko génne ci course bi?
Waaw, Pam Ngagne, xam nga nag dafay baax ñuy fàttali. Fàttali dafa am solo, ndax ñëpp xam nañu ne muy Khalifa Sall di Karim Wade amuñu woon problème ak le président Macky Sall. Seen problème moo doon avec la justice sénégalaise. Khalifa Sall yoon la amal problème, Karim Wade yoon la amal problème. Loolu yooni président Macky Sall nekku ci, ndax nag kat réew bu ñu la ko boo nekkee da nga am lu ñu la jox nga ciy liggéey, muy les deniers publics.
Xam nga li ngay wax ni moom nit amul lu mu ci teg. Xam nga li ngay wax ni, non, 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 xam nga li ngay wax nii, ah, boo waxee ni par exemple justice moo am affaire ak Karim Wade, justice moo am problème ak Khalifa Sall, xam nga loolu nit mu amul daanaka ci wàllu dégg-dégg nit amul lu mu ci mën a wax. Mais boo delloo ci kàddu président de la République, mu ne am nay dossiers yoo xam maa ci teg sama loxo, mais bu boobaa di nga am njort que ni mais problème bi du ak justice, mais problème bi ak président Macky Sall la.
Waaw, ma ñëw rek, Pam Ngagne.
Ok.
Xam nga tey Khalifa Sall yoon moo ko teg daan, téye ko. Karim Wade yoon moo ko teg daan, téye ko.
Tout à fait.
Président de la République ci lii mu waxtaan bi am ak El Hadj Assane Gueye, muy xool les voies et moyens ba mën na ñooñu war, parce que am na may nañ constitution may na ko sañ-sañ boobu.
Effectivement.
Mu bëgg leen, mën naa ne baaxee loolu. Ndax bu ko neexoon doom initiative bi. Kon ñoom amuñ problème ak président Macky Sall. Problème ak yoon la ñu am, yoon jàpp leen. Donc ba mënuñoo nekk candidat. Bu loolu weesu également, kii di président du PASTEF amul problème ak président Macky Sall. Yoon la amal problème, je du wax sax yoon, ay citoyens sénégalais la amal problème. Benn bi diffamation la, ñëpp dégg ko, du loo xam ne dañ ko nettali wante dafa toog def point de presse am tuuma bu mu teg ci beneen doomu Sénégal.
Tout à fait.
Kooku jàpp ne moom kat dañ koo toog tuuma. Koo xam ne am na doom, am na yaay, am na papa, am na ay sœur, am na ay mbokk, mi ne man mi kat dañ ma tooñ, leen laa mën a def mooy dem yoon. Wóol naa sama yoon ma réew, sama der mën a set. Ba ñu demee ca yoon, yoon ba mu tranché daf ko xamal ne ko yow mii président Pastef yaa tooñ. Tuuma bi yaa ko teg diw. Xam nga tey li kooku def, beneen bi mooy lan? Mooy l'affaire Adji Sarr.
Appel bi waxoon.
Loolu tamit maa ngi ñëw rek, dama la may nga wax nag, bàyyi ma rek ma développé. Beneen tuuma bi, beneen problème justice bi président Pastef am mooy moom ak xale bu jigéen boo xam ne da ko tuumaal. Dañu jàpp ne tuuma la parce que kenn amu ci preuve. Nii Mame Mbaye Niang def ba dem yoon ba tuuma bi teggeeku ko moom, moo tamit dañuy xaar ci moom loolu, parce que loolu bu ko defee moom it tuuma bi na teggeeku ci moom. Ndax nag ku bëgg réew, bëgg ñu jiite, bëgg jiite askanu Sénégal tamit, bëgg nga tamit sa dex set set. Ñun ñëpp loolu ñuy xaar. Donc Macky Sall amul problème ak ñoom ñett ñëpp. Kenn ku ci nekk yaa def la nga war a def, yoon topp la, dossier yi noonu la demee. Ñu wax tamit Pam Ngagne, xam nga tey fii boo ne yoonu Sénégal crédible, sama collègue wax na ko, waaye yoonu Sénégal ngeen ne crédible, te yéen ngeen di dem ci yoon ba dem ba Cour suprême. Bu doon ñu suñu yoon seen liggéey jaaru ni war a jaaree, kon lan moo tax yéen ngeen am kóolute tamit? C'est assez contradictoire. Munoo ne yoonu Sénégal doxul, tëddeewul ñaaxaanaay, te yow boo amee lu la métti ak lu la loo bëgg a faj ci yoon ngay dem jébbal ko plainte, wala également nga dem ba ay Cour suprême. Loolu tamit il faut qu'on soit cohérent. Il faut tamit nit ñi, parce que Sénégal ñuy seetaan xam nañ ne bu yoon jubal jubalutoon konoon tey du ngeen am sañ-sañ dem ci yoon pour seeni mbir. Pape Ngagne, xam nga fii tey Sénégal li fi xew, mën naa li fi xewoon 2011, mën naa ne sax boobu gën a mu ëpp, ndax ñu ay acteurs lañu, dañoo fekkee lu bëri. Dañu fekkee 2011, fekkee M23, fekkee li fi xewoon. Xëy na ñoom nag peut-être boobu noonu xeexuñu, moo tax xamuñ li fi xewoon, mais gisuma lu am fi mu nekk nii te amutoon en 2011, gisuma lu am fi mu nekk nii te amutoon en 2012. Xam nga nee nañu, xam nga am nañ 14 morts, 14 morts yoo xam ne tey élection indiwu ko, troisième candidature indiwu ko, deuxième quinquennat indiwu ko, woote fitna Dem ci biti génn xale yi ba 14 dee ci. Kon nag nañu jàpp ne du ay woote ay deuxième quinquennat wala ay troisième candidature mooy indi rek rey xale yu ndaw yi, parce que 20 mars 2021 fàtte xaju fi. 14 doomu aadama, ay xale yu ndaw yu fa ñàkk seen bakkan, ñooñu troisième candidat taxuñu ñàkk ko tusoli nga ko. Xam nga loolu kon tey ñoom yaakaar naa ne bu ñuy wax violence, violence bi xam nañ fi mu nekkee. Pape Ngagne, xam nga y a eu tellement de points yu mu développé. Le F24,